Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, internautes yi ak auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Kontaan nañu bu baax a baax a baax ci teewaat ci antenne bi, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay ziaraat bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi. Ñu it am mbégte bu baax a baax ci ànd ak waa Sénégal ci xalaas, nuyu Passepartout, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, ñaanal ñëpp kooru jàmm, Aba.
Pass.
Jaajëf suñu waa ji, ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ñu amoon micro HF de par yenn saa yi damay jox Yacine ne ko Yacine wala Ablaye Diop Ablaye, ñoom tamit ñu nuyoo internet yi ak auditeurs yi, loolu dina ci am solo de.
Laay mën na tëjil boppam, waxal boppam de.
Lan?
Bul dugg ci yooyu.
Nee na soxlawul Nee na la soxlawul micro HF, mi ngi fileer.
Musique démb. Moom yor na, man maa ngi jéggalu de.
Baax na.
Kon laay ay ci jaay lan la partenaires yi wax?
Partenaires yi, Aba, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wéy di am mbégte saa su nekk ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Bokk ci partenaire sponsor yu émission xalaas, boutique de lunettes bu mag bi di Optique Vision Plus Sénégal. Information bi ñu indi mooy dañu def journée dépistage ci wàllu vue fële ca diwaanu Saint-Louis. Képp ku dëkk Saint-Louis ak li ko wër, jamono ji fii ba jeudi bii di ñëw, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ci avenue Moustapha Malick Guèye, ci côté Nice Burger bi, diggante 10 heures ba 17 heures dinañ leen mën a xoolal seen ay bët. Lu ci nekk ñu wax leen ko, indil leen également ay lunettes yu baax te garantie, di leen ko jaay ci njëkk yomb. Dépistage ci wàllu vue du ngeen ci fay dara. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indil waa Saint-Louis. Te bu ñu jógee Saint-Louis de fas nañu yéene dem feneen. Lépp tënku rek ci suukaru koor bi nga xam ne moom la ñu indil Sénégalais yi. Vite fait, gamme bu yéeme bi nga xamante ne ji kon ñëpp a ko xam ci réew mi léegi, mu di gamme boo xamante ne gamme la bu complète. Lépp loo soxla mi ngi ci gamme bi. Gamme mu vite fait am na frotté, am na insecticide, am cuuraay bant, am cuuraay pour kër, am pâte dentifrice, crème épilatoire, crème main, ay savon, saabu yu efficace lu ci mel ne savon King anti acné wala aloe vera. Mais également gamme vite fait, li tax ma ne gamme la bu complet mooy dafa am briquet vite fait, am allume gaz vite fait, am mouchoir de poche vite fait, vaseline vite fait, am na également li nga xam ne moo di huile massage vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Indi leen beneen partenaire bu bees ci xalaas, moo di thé warga bu neex bi nga xam ne mooy thé Ria. Thé Ria warga la boo xamante ne ji loo soxla ci warga rek, boo essayé thé Ria di nga ko ci fekk. Ma leen koy conseillé bu baax a baax ndax dafay thé boo xamante ne ji dafa gaaw ci digestion. Ñi nga xam ne buñ naanee ataaya daf leen di indil ay remontée gastrique wala muy metti seen estomac, loolu amul ci thé Ria ndax dafa oyof, mais également dafa neex a suukar. Te warga bu pur te de qualité mooy thé Ria. Foo dem ci réew mi am na fa, mais également 100 francs kese lay jar. Thé Ria neex a xàmmee bëgg a dee. Emballage bi mu di boîte bi dafa bleu ba pare weex, ñaari couleurs yooyu ñoo ci nekk. Képp koo xam ne da nga soxla thé Ria, moo xam grossiste nga wala ngay amateur de thé wala ngay détaillant, lu mu ci mënti doon, mën ngeen a woote ci 77 819 52 74, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76, 77 510 04 76. Période bi ñu nekk muy période koor, ndogu ba pare naan thé Ria, boo ko defee doo ko réccu ndax déjà li nga ndogu dafay gaaw a res, dina tax nga mën a dem sport te dalay jox cawarte, dalay tax a jàpp forme. Loolu mooy thé Ria. Dinañ ci gën a développé waat également ci yeneen émission xalaas, Ababacar.
Ndiaye, man bu doon thé Ria dafa am sama biir kër, ma reer ba pare bëgg a laaj sama soxna ndax thé Ria am na wala amul, dama naan ko Rihanna.
Rihanna.
Waaw, est-ce que Ria Ana du moo ci yegg est-ce que bi naan ko Rihanna.
Ana. Wax nga dëgg de.
C'est simple et Waaw.
Wax nga dëgg de.
D'accord.
Bébé, waaw, nga ne ko Rihanna.
Mais Aba, thé Ria mooy thé booy nante doo doyal.
Waaw, mais Ndiaye, yow tamit loolu adduna yëpp dégg nañ ko, adduna yëpp xam nañ ko. Xanaa kay day tee yoo xam ne boo ko xasee ñam ci bërëb nga ko ñamee, waaye da ngaa war a fexe ñun ñu am ko suñu biir kër yi di ñam ñun tamit thé Ria, parce que ku ci nekk bëgg nga boo lekkee bëgg nga mu rees. Ku ci nekk bëgg nga loo xam du la sonal, ku ci nekk bëgg nga warga bu léger, bu pur, boo xam ne tarkal day neex a suukar. Ñëpp bëgg nañ ko.
Suba dinaa la jox ravitaillement thé Ria koor gi yëpp.
Ah.
Suba dinaa la jox ravitaillement thé Ria koor gi yëpp.
Wuyul wuyul wuyul, kee nga xam daa bëgg ataaya ci xol bi.
Kan la?
Naa la ci may benn tee benn. Ay, je passe. Ana partenaire, ana kii xalaas bi njëkk lan la?
Kii Ababacar.
Express la wala?
Waa Ndiaye. Am nañ ci express nag de. Ndiaye, am na benn histoire bu xewoon fële ca Genève en 2016.
Benn Sénégalais.
Jox naa dafa rey benn étudiante.
Waaw.
Te dawoon, waaw.
Ba xam ñu ngi ko jàppee woon Sénégal. Ñu ngi ko jàppee Sénégal, autant pour moi. Waa section de recherche ñoo ko jàpp.
Ah, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, mais dafa am lu ci feeñ lu sew lu nit ñi bàyyiwul xel.
C'est-à-dire, il faut nga fàttali Aba, dafa am benn doomu Sénégal buñ doon accusé ne dafa am benn étudiante tubaab bu mu rayoon ca Genève.
Compagnon kii woon la son nekkaalem la.
Waaw, boobu ba léegi nañu di ko wër.
Waaw.
Et aux dernières nouvelles, jàpp nañu ko. Mais également Sénégal lañ ko jàppee.
Sénégal lañ ko jàppee.
Ok.
Ndax bi mbir mi xewee ci saas, dafa jóge foofu dugg France, jaar yoonu suuf ñëw Sénégal. Mais bi mu ñëwee Sénégal, changé na fi, am fi quatre identités fii au Sénégal. Tudd na fi Jibi Ba, tudd na fi Jibi Diop, tudd na fi El Hadj Sow. Bi mu ñëwee, jaay këram bi nekk, jaay këram, coupé lien yëpp ak famille am yi, dem dëkki HLM Rufisque. Enquêteur tubaab bi ñëw nañ fii deux fois, mais mun ñu ko teg loxo. Section de recherche ñoo ci dugg presque il y a 2 semaines, jàpp ko. Mais li ci grave mooy identité yi mu changé, Mohamed, ñi muy causé ay préjudice dafay bari. Parce que du luñ koy créer lu bees en fait. Du judduwaat, dañuy jël ay kayitu jàmbur, defal ko ko muut ci quarante. Problème boobu yi ñuy yàgg a jooy fii nii, c'est-à-dire que waruñu yem ci enquête jàpp Jibi Diop wala Jibi Ba, mais dañoo war a jàppale ñu ko defal extrait boobu am ci quarante.
Mais xam nga, bu weesoo loolu, li nga ci mën a jànge mooy def dara rëcc.
Yombul.
Yombul. Est-ce que xam nga loolu ban année la woon?
2016.
2016. Ba ñoo ngi ban année?
2023.
2023. Ñu jàppee ko fii seen Genève la ko defoon. Et su ma juumul sax, bi muy ñibbisi jëlul avion, ci yoonu suuf si la jaar.
Yoonu suuf la
Benn gelam ku mu nekkaloon, nee nañu barre de fer la ko dóor, booy bi faatu. Mu daw. Boobee ba léegi nag, gis nga li paas wax. Te nag du Sénégal rek de.
Bien sûr.
Maanaam wut identité bu bees, wut ay kayit yu bees. C'est-à-dire àdduna bi fépp la.
Fépp la moom.
Yow mii di faral di seetaan ay enquête criminelle ak xeet yooyu, xam nga li may wax.
Fépp la.
Bu baax.
Xam nga li may wax.
Ni ñu ko jàppee sax wax nañ ko, mais gars yi bëgg ñu dévoiler ko pour que daw ko ñaarteef yi di moytu yoon boobu. Chaque fois ci yooyu la ñu leen di jàppee.
Xam li am solo rek Jàpp nañu ko te section recherche ñoo ko jàpp, loolu mooy information bi.
Et erreur yooyu.
Mais bu dee dañ ko jàpp fii, dañ koy yóbbu wala fii dañ koy tëj?
Non, mais moom nag du moom, duñ ko extradé.
Duñ ko extradé.
Fii lañ koy defee rek. Waaw, am na ci keneen ku tudd Madi Cissé tamit, koo xam te ni démb fa la ca diwaanu Mbadakhoune, moom it daa faat jabaram ñaareelam.
Ñaareel la mooy ki ñu wax ne paaka la ko jam.
Paaka la ko jam, waaw. Benn dëkk bu ñuy wax Saare Mbana.
Du Kaolack?
Waaw.
Te Kaolack
ci Saalum bi la, waaw. Guinguinéo. Guinguinéo.
Expliqué wuñu la histoire bi.
Fass Bërigo ñoo yor kii. Bon, amaguma ci lu takk bu kii, mais xam naa la gendarmerie bu Fass Bërigo ñoo yor enquête bi instant bii nii.
Waaye léegi kooku lu muy wax ki ko mayoon soxna si, ñi ko mayoon soxna si, lu mu leen di wax?
Di rek Njaay, kooku mënul wax ak kenn fi ñu toll nii. Kan lay waxal?
Ci ay xibaar wóoruma sax, mais dégg naa aawa bi moo gis corps bi, aawa bi moo gis. Wóoruma ndax dëgg la nag ou pas.
Chaque jour ma wax leen ko, daa neexut a dégg rek. Aba, gis nga sëy bu demee ba tollu fenn fi.
Ñu yeewante.
Bàyyi.
Kese.
Waaw.
Moom mi def lii, bu dee moo ko def, yàq na àddunam, yàqu na àdduna femme bi, yàq na àddunam. Mooy moom qui est sûr mooy bu dee dem nañ ba am lu leer ci ne moo rey jabaram, du génn kaso.
Kaso, bien sûr.
Femme bi moom, waxuma waxi kaso, waxu, mais moom pare na ci, moom pare na ci àdduna. Buñ amee ay doom, nu muy mel? Duñ gis seen papa, duñ gis seen yaay.
Njaay, balaa ngay xam ni yow ak ki ngay sëyal nii moomoo ko, juróo ko, jënd la, moom tamit mu xam ni moomu la, jur la, jënd la. Avant ngeen di xamante, yaa ngi woon say activité, moom mu ngi woon ci ay activité.
mu nekk Activité.
Te ginnaaw ci xalaat, Njaay, ki ngay àndal mu jël sa portable di ko contrôler, boo génnee mu mer foo nekk ak nangam, moom bu amoon xel dina xam ni ëllëg àdduna mën naa dox ba mu jaar ne nga jaar ne nga ànd ak gel Romb ko mu taxaw, du ci am kàddu.
romb.
Ci lay xam ni moomu la. C'est que nit, il faut parfois nga dem ak sa xel. Tey bu ñu xuloo woon rek, tey nga jaar ni ma jaar ne la, may la jeex na sama diggante ak yow. Ci lendemain bi mën naa la romb ànd ak nit, doo am ci man benn autorité ba naan ma kii kan la duñ séqati wax.
Droit de regard rek Beneen bi topp sax Mooy ni
nga xam ni moomoo ma.
Ministre de la communication.
Ni ngay Ni ngay contrôler téléphone am, muy ku góor ki di ku jigéen ki.
Ah, non.
Ay parents bu ñu doon contrôler noonu téléphone am, doo ci jot ci moom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Doo mës a jot ci moom.
Dëgg la de.
Beneen bi stop mooy, gis nga fii Sénégal, góor ñi dañuy yaakaar ne léeg-léeg ñu jàpp ne wuy dañoo am jabar, jabar bi li tax ñu dugg ci ñoom.
Xaalis la, dafa amul fu mu dem moo tax. Mais man Aba, bari na jigéen yu ma xam yoo xamante ne man ba ma leen di xam amuñu jëkkër, kenn xamul leen dara.
Dëgg la.
Mais bi ñu amee jëkkër ba léegi, leba ki bor rek la ñu nekk.
Waay waay.
Waa kooku lu ban protection la ko sëy bi jariñ?
Waay.
Déggu man la, xam naa jigéen yoo xam ne man ba ma leen di xam amuñu woon jëkkër, kenn xamalu leen woon dara, ñu ngi doon wéy seen sutura, soxla gëtanu leen. Biñ amee jëkkër, un an de mariage, seen àdduna yëpp wër di leb la ñu def.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kooku lu ko sëy bi jëriñ?
Dara.
Dëgg la de, dëgg la.
Après yow ku góor gi nga bëgg a toog fële di wax ne way maa ko yor, maa ko yor ci ban fànn?
Dëgg la de.
Maay kilifaam, maay kilifaam ci ban fànn?
Sénégal ak ñoo bëgg may kilifa.
Fu ñu jëm?
Je dirige Ndiaye, des na benn express.
Kon yaa ngi ci express yi ba léegi.
Waaw, kon express bi ñu bàyyi nii, ñu xaabaabal nii di yaatal. Express la ba tey.
Xalaas la woon, waaw.
Ah, léegi nag booy xalaas da ngay sóor ñi xam naa la ko del sóor ñi xëdde lu woyof, waaw, ñi xëdde, ñi nga xam ne ñi xëdde daa woyof.
Dafa am suñu ay mbokk sénégalais yu génnati àdduna fële ca Tunisie. Mais boobu ci xibaar nee nañu 10 sénégalais ak 9. Mais man ki ma mujjee déggal démb nee na ma ëpp na ko.
Parce que Parce que ñetti gaal la ñu woon.
ëpp na ko. Ñetti gaal la woon. Te li si gën a doy waar mooy daf tam koo xam ne moom ak soxnaam ak ñaari doomam yu ndaw ñoo bokk ci ñi génn àdduna. Xëy na nag ku dem kenn du ko yedd, mais bu ñuy demaatee nañu fi bàyyi xale yi. Ku jéggi ndox bul di yóbbu xale, magum jëmm mun ngaa dem, mais bul yóbbu xale yi.
Day na war ñu continuer.
Dañuy dem Njaay fële ca diggante Mboro ak Kayaar. Coow yaa ngi koy dégg. Histoire bi Njaay depuis 1968, 1968 mi ngi am diggante nappkatu Mboro yi ak nappkatu Kayaar yi. Mooy ni ñii fii lañu war a yam, ñee fee lañu war a yam. Ci wax ji nag nee nañu nappkatu Mboro yi ñëw nañ ba romb nañu fañ leen yamloo woon, coow am na, song nañu nappkatu Kayaar yi, sotti nañ leen essence, taal nañ leen. Taal seeni gaal, ñenn ñi dañ leen a taal ba ñu ñor xom. Te am na année bu mu wax ne amoon na fa ba ñu fetal fa ay nit. Am ku ci faatu. Ñu déglu.
Ñu déglu.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Mor Mbengue, maa ngi coordinateur CLPA bu Kayar. CLPA mooy conseil local de pêche artisanale. Li xew mooy ay côté 6 heures du matin dañuy yeewu, suñu njaboot yi nga xam ñoom ñoo demoon géej woonu jox na information ni gaali Mboro yi fekk nañ leen fi ñuy nappee, taal seen gaal yi. Ci biir taal gaal yooyu noonu bari na ñoo xamante ne am nañ si ay gaañu gaañu. Mu nekk loo xamante ne si mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne ñun képp kuy autorité ci réew mi te Yàlla dogal nga am kàddu ci napp gi, yégal nañ la li xew. Kalaame la muy autorité administrative comme autorité politique yi. Boobaak léegi aussi ñi ngi continuer di def li ñuy def ñoom, parce que monofilament bi nga xamante ne code de la pêche moo ko tere, moom la ñuy ñëw di ko def ci zone Kayar. Te loolu depuis 1968 la commencé woon indi ay conflit Kayar. Bi ñu demee 1985 si lañ am benn arrêté préfectoral boo xamante ne si moom moo limité zone Kayar Mboro, te kenn ku si ne na yem fii, képp kuy def monofilament bul passé 20 kilomètres au nord jëm si Kayar. Mais ñu mujj gi ñoom ñuy ñëw ba 0 kilomètre de Kayar dafi def monofilament yi. Loolu nag jur ay coow ba 2005 ñu fetal Kayar 30 personnes, 29 personnes yoo xamante ni si bis boobu, si bis bi la kenn dee, muy 30e, muy le 12 juin 2005. Bi loolu amee, ministère bi fi nekkoon si yooyu jamono ànd ak forces armées ñëpp ñu ñëw régler problème bi, ñu waxtaan ba waa Kayar bàyyi li ñu jàppoon lépp, ñoom ñu continuer di def li ñu doon def. 2011 ñu répété waat ko. Yàlla dogal bi ñu ñëwee ba 2019 ñu continuer di ko def. Ñun ñu wër mboolem ko autorité ne jox la lettre, ma lettre yaa ngi man ak accusé de réception yi, kuy autorité si napp gi jot nga sa lettre. Ministre yi fi jaar depuis 2019, kenn ku si ne man toog naa ak yow personnellement interpellé la ci conflit bi di am ci diggante Kayar Mboro, mais amu si kenn koo xamante jël nga si dox si lu tax loolu arrêté. Ba tey ji lii am nii am, ñoom ñu xëy taal ay gaal, taal ay mbaal, lakk ay nit comme ku yor ay jën. Dinaa la envoyé image yëpp. Lakk ay jën, ay nit mel ni ku yor ay jën, xëpp leen essence, taal leen ñu ñor xom. Ñenn ñi nga dóor leen ay xeer si bët. Da ngay gis koo xamante ne man am na sama doomu vice coordonnateur bi, xeer lañ ko dóor si bët ba bët bi fi nekk ni mënul la xool, kenn xamul bu dafa tuur wala déet. Ak ñoo xamante ne ñu ngi réanimation, kenn xamul ci ñoom dañuy dund wala dañuy dee. Loolu lépp nag li koy indi tey jii nii, man Mor Mbengue su ma doon jugé dama naan lenteur administrative. Képp kuy autorité damaa tàmm dem clamé ji, bu ma lay clamé lettre laa lay jox, wax la les faits ba pare, wax la code bi lim si wax, li si règlement bi wax, li si loi yi wax, li si arrêté yi wax lépp. Kenn ku si nañu jox la lettre mais sans suite. Loolu nag moo jur li am tey jii nii ba Yàlla dogal ñu yàq fi ay gaal, lu tolloog ay ñetti gaal yoo xamante ni si yàqal nañ leen seen i mbaal, mais lakk fi ay nit, ñu sotti leen essence, taal leen. Daanaka lu mat 20 personnes am nañ si ay blessé, am dont Sept cas grave yoo xamante ne ba tey jii nii kenn xamul dañuy dund wala dañuy dee. Loolu nag ñu ngi si interpellé autorité yëpp, ñoom ñu jël si seen matuwaay ngir indi jàmm ci diggante. Affaire biir géej la xew, fi ñuy nappe fa la xew. Dañoo bàyyi ba nu ser di napp, ñu songu leen, di leen sotti essence, di leen taal. Mi ngi am diggante Kayar ak Mboro nag, mais fi mu am ci zone Kayar la, parce que Kayar mi ngi am 28 kilomètres au nord, te daanaka fi ñu nekkoon ak ñoom c'est moins de 16 kilomètres. Moom daal lu la waaye mën a wax mooy ñun moom tooñ nañ ñu daal, tooñ nañ ñu, te ñoom ñi ko def actuellement amu si kenn koo xam yoon teg na la loxo fi mu nekk. Ñun nag duñu bàyyi noonu, dinañ porter plainte, topp li nu yoon may, dinañ fexe daal ba mu faju te violence.
Autorités yi ñoom yëg nañu lii Njaay depuis le début ba léegi. Mais sama problème man du loolu, mooy ñoom bu ñu ko yëgee ñi leen koy fajee mooy na Kayar yam 28 kilomètres au nord, na Mboro yam 30 kilomètres fii ci biir géej gi.
Mais ba kenn faatoo ci rek.
Kenn faatoo ko, mais am na ñu ngi réanimation. Ba tey ji dégguma ko ci faatu nag. Mais géej nan nga ciy xaajalee ba naan kii na yam fi géeju Sénégal? Set nañ bàyyi ñoom ñëpp ñu napp. Li ñu war lijjanti mooy ñoom am na bato yoo xam ne ñu ngi jógee extérieur ñëw fii di napp, doo xam mënu lu ñu leen dara. Mais sénégalais ak sénégalais, moroom sénégalais wam nga bëgg yemloo kii kaayam la yemloo kii Mboro.
Waaw, mais xëy na ñi ñu dénk napp gi ci réew mi, wala boog ñu jël dogalu séddale mooli réew mi géej gi, xëy na ñoom bu ñu expliqué woon dinañu jox raison li tax ñu ne na mool yi yam fii, mool yi yam fii, mool yi yam fii.
68.
Léegi kay liy wax ji, waaw moom même mais xam nga liy wax ji mooy tey mool buñ ne fii nga war a yem, nga xam ko, déggoo ko, signé ko, di ko doxe, waroo jéggi loolu. Ba boo koy jéggit lu war lu leer mooy tax nga war koo jéggi. Gis nga ay règle cim réew bu ko kenn respecté wul, anarchie lay jur. Li tax ñu xaajal leen géej gi man xaw ma ko. Xëy na peut-être dañoo gisoon ne mooy indi jàmm, dañoo gisoon ne ci organisation bi la bokk, dañoo gisoon ne mooy li jaadu. Xam ñoom ñi ci nekk ak ñi ko def rek ñoo la ko mën a wax. Li ma mënul comprendre mooy lu tax ñu yamloo Aba fii, booy napp yamal fii, yamloo paas fii, paas jógee fële ba war a nappe dem ci di napp ci géeju Aba, te mu xamoon ne fii lañ ko yamloo. Ah doo xam nga tamit réew mi fi ne loolooy problème bi. Loi moom moo ko instruction yam dañ leen a war a respecter.
Mais Ndiaye, est-ce que Ay kay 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 kay.
Après nag ci la ah. Après nag ci la ñu soog a wax ndax loi bi waroon nañ koo jël, ndax loi bi jaadu, ndax instruction yi jaadu na, loolu beneen cas la. Mais buñ nee na diw yam fii, diw foofu la war a yam, ñu soog a lijjanti nag lu tax ñu yam loo diw foofu.
Mais Ndiaye, est-ce que
Xaw ma kan moo dem ci parti jàmbur de. Mais nit moom bu ñu la waxee yamal fii ba bindu ko ba nga xam ko te nga ko daan def, fa nga war a yem.
Mais bu dee mag ñi ñoo amoon problème boobu, ñoom xale yi ñu ñëw, àdduna bi di changer di daw, waxuma sax àdduna bi dox, àdduna bi daw. Warul am ku leen conscientiser, xamal leen ni géej gi moomu leen ko.
Fa fi ngeen koy bàyyi.
Defu leen ko fi, indiwu leen ko fi.
Waaw, dëgg, géej moom jarul xeex.
Géeju maam Yàlla la, dawal te leen compréhension te ngeen napp. Yéen ku ci nekk sa wërsëg rek ngay yóbbu, amul ku leen war a conscientiser ba wax leen li ñu xam ko.
Mais est-ce que tey bu ñu leen Est-ce que bu ñu leen organisé wul woon, bàyyi leen ku neex sànnee sa gaal fi la neex, teerale ji ko fi la neex, est-ce que problème yi du ëpp kon?
Géej goo fa créé wul. Dëgg la tamit de.
Man dafa am lu sama xel di njort Njaay. Yenn saa ñu naan ay diw dem na géej gi réer na. Yenn saa du réer de, parce que xeex bii ma gis ci biir géej gi, xeex lu mat ay 20 gaal, 30 gaal dàqante di sànnante ay xeex ci biir géej gi, mel ni ku nekk nii ci kaw suuf terre plein.
Ah mais il faut ay sanction am nag.
C'est que Njaay, bateau mooy jógee ca Europe ñëw ba Sénégal napp au calme delluwaat. War ngaa mën a nangul nag bateau bi jógee Mboro ñëw napp Kayaar.
Déet, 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 déet.
Ah waay.
Déet.
Njaay, Njaay,
Déet, déet. Bul glisser ci terrain boo xamul.
Glissé wu ma ci kay, damay wax rek.
Ndekam nit moo mënta jógee bitim réew dugg ci réew mi te yëguñu ko. Rawatina bateau. Li ko fi indi.
Waaw.
Ci c'est-à-dire ñëw fi clandestinement. Bateau boo gis mu napp ci waaxi Sénégal yi rek umpul kilifa yi réew mi. Lim fi indi ba tax ñu bàyyi ko mu napp nag, loolu ñoom ñoo ko xam. Voilà, donc mais ñu dem.
Ayca.
Élément bi.
Waaw.
Njaay coupé na sama appétit yëpp. Waa Free.
Jën amul ci réew mi nga bëgg a indi yeneen problème.
Xam ni suñu géej gi.
Ma ne ko jën amul ci réew mi nga bëgg a indi yeneen problème.
Yéete tuufa rek a fa des.
Mais beneen problème man dafa mel ne xanaa autorité yëguñu ne suukar amul Sénégal.
Ñoo ko gën a yëg, ñoo ko dàq yëg.
Wala ñoom duñu lekk suukar.
Autorité yi ci ëpp dañoo jabet nga am, yëguñu ci dara. Ñi ci ëpp dañoo jabet.
Yëg nañ ko day
Yëguñu ci, non, yëguñu ci dara, yëguñu ci dara.
Aba.
Di faa nga wax leen ko fii dañu dégg ko.
Mais non, ñun nañ ñu dimbale.
Seen suukar bopp la ñu yor de, xamuñu li xew de. Faa nga wax leen ko fii de, seen suukar yi bopp la ñu yor.
Aba, Xam naa yi ngay wax borom boîte bi, waaw.
Mais suukar yooyu ngay def ci poos. yëngal ko Ñu ci bari ci ñoom.
Aba, man ba koor gi commencé ba léegi sama ndogu dam daan safe safeetul.
Njaay woon damaa
Te man café Touba laay ndogu, xam nga daa naqaree suukar.
Njaay, man maa Njaay maa yombal sama bopp, maa génn ci sucré carrément.
Salé. Salé rek.
Salé.
Dañ am.
Suukar amul de, na ko réew mi yëg, autorité dëkk bi yëg ko, suukar amul.
Xam nga ñun ay diwa ko denc ak diwa ko yor ak lii lañ leen jaayloo la rappeur ba doon wax lu ci suñu yoon. Suñu yoon nekk ñun, xam nga luy suñu yoon. Ay doomi sénégalais lañu. Bëgg suukar fañ ko mën a jëlee. Ñun dañu dem CCS di jënd suukar.
Waaw.
Demuñu Chine di importer suukar. Liñ bëgg mooy boutique bu ñu dugg fëgg jaay ñu suukar, ñu jaay ñu suukar.
Dëgg la de, suukar amul de.
Bu ñu demee ci boutique ba mën nañu suukar amul, ñoom ñu taxaw fi naan commerçant yee ko jëliwul fii ak jaaykat yee ko bàyyi fii. Ñun loolu yitteeluñu. Nañu dimbali ñu am suukar. Xam nga nañu waxante dëgg, Aba. Ñun dañoo mën a muñ. Aba, bu ma la waxee sénégalais yi sama classe gi kañ lañ gëj a lekk ndawal, doo ma gëm. Ñu taxawal ñu ci diggante wàññi nañ ko kilo ndawal bi lii, nag bi lii, xar bi lii, waxi kese, dara wàññeeku.
Ah, président toog fi ba ni wàññi nañ sax mbaam.
Eh, mbaam dafa yokku de, mbaam daa yokku. Waaw, mburu dama fàttali nga ma sax, mbaam dafa yokku. Instant kilo mbaam daa yokku, wóor na Yàlla.
Non Ndiaye, ànduma ak yow de.
Mbaam daa yokku, Aba.
Non, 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 yàpp yooyu non, non, wàññi nañ lépp.
Ah, ngalax yi dinañu édifier.
Ah, njaago yi ngi génn di kaas de.
Nañ dem rek suukar si. Nee naa la.
Sénégalais yi kii kaas naan non, njaago yi suñuy ngalax ak yooyu, njaago yi nee nañ fexe leen suukar am ba noppi, ñun bañ gis ko soog a mën a ngalax.
Suukar Aba, suukar amul.
Am na ak ñoom de. Am na ak ñoom de.
Mohamed, Mohamed, suukar dafa am, mais dama ne la 1973 ba 2023 dañoo bàyyi benn nit yor marché suukar Sénégal, moom mooy buum muy bummi. Bu njëkkoon suukar da daan jógee Richard Toll, tegu ci auto compagnie sucrière, ñëw livrer Dakar, livrer Thiès, livrer. Ñu dem ba benn instant ñu téye seen oto ne nit ñi ñi leen ko jël si. Xam lu war a loolu? Man donc maa fi nekk. Nit ñëwoon na fii pour tijji fi beneen compagnie sucrière au Sénégal. Ay politique tax na ba loolu sottiwul.
Mais yow paas li ngay wax nii. Paas xam nga tamit paas li ngay wax fan nga teg?
Tant que ubbiwuñu
Non, non, mais fan nga teg li ngay wax nii?
Xam ko, man ma liggéey biir compagnie sucrière.
Waaw, mais yow est-ce que dañ la faa dàq tax nga am ak ñoom problème?
Kenn dàqu Ma dàqu ñu ma de, mais dama def ne dama koo xam.
Mais passe gis nga loolu lépp c'est des benn.
Tegul li muy wax nii fenn.
Tegoo ko fenn déjà pour commencer. Ñaareel ba mooy c'est un débat technique. Ñetteel ba mooy c'est des détails.
Ndiaye.
Xam nga ñun lan moo ñuy yitteel?
Ndiaye.
Xam nga lan moo ñuy yitteel?
Ndiaye.
Xam nga lan moo ñuy yitteel?
Waaw.
Mooy dañoo soxla suukar, nañu gis suukar.
Bu li ma tegoo ko fenn de, dama lay wax lii tere suukar bi génn ak lii tere ñu commerçant yi duñ ko dem jëli ji.
Dan la faa dàq nga am règlement de compte ak ñoom. Doo ko waxee ci rajo bi.
Man maa démissionné, man maa démissionné.
Dan la faa dàq.
Oui ma.
Waaw, d'accord, mais.
Kon li ñu doon fay moo la kon li ñu doon.
Mais daal man daal sama wax mooy Aba, nañ ñu dimbale ñu gis suukar. Ndawal gi ñuy wax ne wàññeeku na, bu ko Macky Sall yëgee bu ko yëgul, wàññeekuwul. Jën moom baadoola mënatu koo lekk. Fii laa taxaw ne leen nen yokk na, ñu may reetaan.
Nen.
Nen amul, nen amul sax nen.
Te nen bu yokk, Aba, noo ko mën a justifier? Bari lu pétrole bi lu ci yoonu nen.
Ndiaye, nen wàññi nañ ko de.
Fu mu wàññee ko?
Mais Ndiaye, man il faut ma lijjanti lii. Non, lii yi ngeen di wax ni il faut ma lijjanti ko.
Ñu dem wala.
Non, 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 nañ dem ci Free gi. Problème bi, problème lan la?
Problème bi mooy waa ji dañ ma ci woo trois fois nag. Kii moom ci mujjee woo. Waa ji day jékki-jékki réseau Free am dem. Nekkati bu demee dafa am ko xam dafa mel ni day récupérer numéro am, récupérer répertoire am, di woo ñu ci répertoire bi, den wax ni moom la ñu ko yónnee xaalis.
Ci numéro waa ji.
Trois personnes wax nañ ma les mêmes faits.
Non, comprendre ñu. Waa ji moo yor numéro boppam.
Jékki-jékki réseau bi dem nii ci ay bëtam nii, réseau bi dem, mu jàpp ne ay problème mu réseau la wala demee noonu. Ndekete instant am na kenn ku utiliser numéro moom.
Te joxu ko téléphone, jox ko puce am.
Keneen ku mu xamul.
Looy wax ni?
Déglu ko.
Ngi tudd Amadou Niane. Numéro bii jëf ji ma leen di waaj a wax ci numéro bii lañ ma ko defee, di sama numéro Free. Àllarba 29 mars bii nii dama toog ba ay booru 10 heures jëm 11 jëm midi, sama réseau Free bi daw. Ma foog ni rek jafe-jafe réseau la. Ma toog ba jeudi 30 mars, sama benn rakk woo ma ay booru une heure su ma juumul. Bi mu ma woowee ci sama numéro Orange nag la ma woo, ndax boobu ba tey taxul sax sama réseau Free bi ñëw. Bi mu ma woowee ni ma: "Yow, ana sa numéro Free bi, kan moo ko yor?" Ci laa ko wax ni ko sama numéro Free bi de dafa am ay jafe-jafe réseau. Bi ma ko waxee dafa am ay jafe-jafe réseau, mu ne ma: "Déedéet, am na ku ko yor di ci woote di wax ni yow da ngaa feebar." Bu day woote da lay woo, par exemple dafay woo kenn ci sama ay mbokk, sama contact lay dugg, woo ci kenn ni ko: "Man la Amadou Niane, te man mii di wax ak yow man maay Amadou Niane." Mu ne: "Man la Amadou Niane, damaa feebar, maa ngi Cap Skirring." Te effectivement man tamit maa ngi Cap Skirring, man mii di wax ak yéen. Su la nee damaa feebar, maa ngi Cap Skirring, boo fekkente ne xàmmee nga baat bi, yàgg nga maa dégg, soo ko waxee mu ne la damaa soj te feebar feebar bu métti, envoyé ma 30 000, wala mu envoyé, mu ne la envoyé ma 75 000 wala yooyu.
Yu mel noonu. Ñenn ñi daf leen di woo ni leen dama am jafe-jafe xaalis, lebal ma xaalis, man la Amadou Niane. Te bi ma seetloo affaire yi nag mooy ñi mu ko wax ñu ci bari damaa jëflanteeg ñoom ci wàllu xaalis. Mbir mi nag xaw ma jaaxal. Te numéro bii ma leen di wooyee ma may wax ak yéen, su ma juumul 2009 laa ko yor ba léegi, musul bañ a nekk ci sama téléphone, ndax boo xoolee moom laa ëpp lu may wootee. Ba jamono ji nga xamante ne mooy mercredi boobu nga xamante ne waa ji mu ngi koy jël, numéro bi mu ngi ak ligne, numéro bi am na crédit. Li ma jaaxalit, dañul woon ci téléphone bi, mais dafa jékki-jékki réseau bi dagg, am keneen ku ko jël di ci woote. Mu jaaxal ma trop nag. Am na nag ci sama mbokk yi ñu ko ci jot a envoyé xaalis. Bi mbir mi amee tamit woo naa waa Free, laaj leen ko, ñu ni ñoom xamuñu loolu lu ko waral. Ma wax leen daggal leen ma réseau bi balaa waa ji di continuer, mais nanguwuñ ko na dagg. Te fi ma nekk dafa sore ak Ziguinchor, ndax foofu la agence Free ba nekk, pour ma mënoon koo dem, mënu ma woon a daal di dem noonu. Waaye daal mu nekk mbir mu nga xamante ne xaw na ma jaaxal lool. Ma ne woon nag naa leen ko wax, mu nekk benn xeetu arnaque boo xamante ne pour sénégalais yi daal bàyyi ci xel bu baax.
Dégg nga de. Loolu nag il faut waa Free jóg ci, parce que am na ci koo xamante ne dañ non seulement dañoo roccit réseau moom, récupérer li nekkoon ci compte am yépp.
Suñu opérateurs yi nag am nañ problème ak askan wi de. Bu dul bii di bële, askan wi dañuy génn di kaas rek. Donc nañu dimbali askan wi. Réew mënta boole ñu naan dafa metteeg dund gi dafa seer rek, wuyoo geeg woote geeg connexion gi bëgg ñëwaat nekkaat beneen problème. Ña ngay kaas ci bii, ñu ngi waxaat ci bee am na problème. Donc ñoom am nañu ay organisation yoo xam ne war nañoo mën a organiser ba askan wi di yëg seen bopp ci seen opérateur yi.
Coono la de, bala nga ko doon xam tey mu dal la. Boo deful xaalis sa compte ñu jël ko, nit woo na la triandé la, baa mu woo la da jox ay information yoo xamante ne ji c'est personnel. Il faut que ñu assainir ñoom it seen liggéey.
Te moom ki ko woo da ko wax turam, wax ko santam, wax ko fi mu dëkk.
Jéem ñoo protéger, parce que ñi ci loru mi ngi bari de. Ñu dem àllo présidence.
Ah mais Ndiaye, da ngay jënd sa connexion di doxaan benn xale, topp ko un an. Xale bi naan la dinaa la tontu, dinaa la tontu. Xale bi jour bi muy xëy di la bind message na ne ndax li nga doon wax daaw mu ngi ci yow ba tey, balaa nga koy tontu waa connexion bi jeex.